Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na soxna yi nga xam ne bu seen doom dafa roo ñu di ko dee laabal, ndax loolu day yàq seen jàpp wala déet? Waaw, laal sobe du toj am jàpp, waaye nag dana waral nit ki bu noppee na raxas sobe si ko taq, fu mu ko taq na ko raxas. Loolu xabas la. Xadas mooy sobe si nga xam ne mooy waral jàpp. Xabas nag mooy sobe su la taq fenn, mu taq sa yaram wala mu taq sa yére wala mu taq ci barab bi nga war a taxaw di julli. Kon bu jigéen bu doomam defaroo, bu laalee loxoom ca sobe sa, loolu tekkiwut ne am njàppam daa toj, waaye nag bu noppee war naa raxas loxo bi mu leer ko ne sobe taqatu ci fenn, mu door a mën a julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day jënd kër, waaye nee na banque bi nag da koy lebal xaalis, benn mu def ko ci kontu waa ji, waaye nag du ko sañee jëme fenn fu dul ci ki koy war a jaay kër gi. Ak nag banque bi jël xaalis bi am waaye ko direct ki koy jaay kër gi. Muy laaj ñaar yi ban moo ci dëppook diine. Waaw, benn dëppoo ci diine, bu fekkee ne turu kër gi dañ ciy def ki leb, day mel ne rek daa leb banque fayal ko, benn mu fayal ko jox ko ki ko jaay direct, waaye lam bind ci kër ba mooy kër gi diw lañ ko jaay, wala mu jaarale xaalis bi ci compte waa ji. Kon loolu moo gën a firnde da koo teg ci loxo mu yóbbu ko, moom mu yóbbu ko, waaye nag day mel ne diw sàngam moo jënd kër gi, banque bi daa ñëw fayal la ko, te lim la ko fayal da la ko lebale ba noppi teg ci intérêt. Loolu lépp riba la. Bi lislaam nangu mooy da ngay wax ne ma bëgg kër, banque bi dem jënd kër gi, waxaale kii jaay kër gi ba ñu juboo, mu jaay fay ko xaalis, mu def kër gi ci turam. Banque wëlbatiku nag jaayaat la kër gi, nga xam ne yow bu ñu lay jaay kër gi turu banque lay jóge ñëw ci yow. Bu dee loolu moom boobu dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa am ku ko wax ne wala boog daa dégg ne ku am ay seex da ngay war a jënd ñeenti xar, muy laaj loolu. Waaw, ci mazhabu Malik de ku am doom menn xar lañ santaane, boo ko mënee nga reyal ko doom ji, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Kon ku ay seex buñ dee ñaar la, ñaari xar lañ bëgg, kenn ku ne mu reyal ko am xar bu ko mënee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu nekk ci Touba am na juma, waaye léeg-léeg dañuy bàyyi juma yi ne ci seen wet dem ci juma ji mag gi dafa julli ji, muy laaj àtteb loolu. Waaye loolu dara nekku ci, ku neex sañ na ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa amoon doom, bi mu yàgg meret mi dagg, nee na mu daal di tàmbalee sangu, ba mu yàgg mu gisaat ko, muy laaj du dib àtteem. Su fekkee ne bi mu daggee bi mu tàmbaliwaatee ñëw matul 15 fan di dañuy jàpp ne meret maa jeexagutoon, kon day bàyyiwaat julli ba mu set mu door a sanguwaat. Bu diggante bi matee 15 fan mu door a ñëw nag, day jàpp ne mbërëg mu yees la, kon meret mi jeex na waaye daa tàmbalee gis mbërëg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na day gis ñoo xam ne dañ lay jox ginaar nga yor ko, waaye su boofee ngeen seddoo, wala xar wala nag wala bëy wala fas yu mel noonu, nga xam ne bu amee doom nga boroom jël, bu amaatee doom ki ko yor jël. Muy laaj xeetu dénkaane woowu. Waaw, bu fekkee ne dañ caa jublu muy liggéey, di nga xam ne yow dañ la koo jox nga war koo yor di ko taxawu, nga xam ne liggéey boobu daa am lu ñu lay fay. Li mu lay fay nag mooy su amee benn doom nga jël, bu amaatee moom mu jël, fayu ko ko. Suba daganut, ndax xamut ba xam dana am doom wala déet. Kon mi ngi liggéey te xamut liñ koy fay ñaata la. Te bépp jëflante boo xam ne liggéey ak fay la ak payoor moo ca ne, daa war a nekk lu ñu xam. Loolu ci lislaam du dagan nga ne ko jël ko yor ko, li ma lay fayee nag mooy saa bu su juree mu jël, bu juraatee ma nga jël. Loolu daganut ci lislaam. Bu fekkoon nag xëy na da koo dénk mu di ko yoral ngir Yàlla, nga xam ne bu ko joxutoon dara mu yoral ko ko, moom mu ne ko nag bu juree dinaa la may, nga xam ne moom lu mu coobarew di ko may la, suba day jàpp ne da koy dimbale ngir Yàlla. Waaye buñ ko jàppee liggéey boo xam ne dañ ko contrat buy signante la, yaa koy yor, yaa koy defal lii, yaay defal lii, ci sartub nag Li ma lay faye mooy bu juree ñaareelu jur yaa ko moom, loolu daganut moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ci ginnaaw ilimaan, waaye nee na bi mu kabare ba noppi la gis ne ilimaan ji tànk yi suuf tànk yi toyut ci njàpp mi doon jàpp. Waaw, bu leeree ne kon toyut de mooy njàpp mu baaxut. Su boobaa moom bu ko xamalee junju ko mu génn wuutal keneen mën nañu wéy julli, waaye du sañ nag xam ne ilimaan ji jàpput ba noppi muy wéy du roy ci moom, bu ko defee julleem du baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax gerte asaka war na ci, bu ci waree ñaata la nit di am asaka war ci? Waaw, gerte de li lëng fii mooy asaka war na ci 375 kilos. Ku ko amit day jàpp ne am nga nisaab. Kon ku bay ab tool bu mat 375 kilos war nga caa génne asaka. Ni ñuy génne asaka mbay nag, bu dee mbayum noor la, mbayum nawet la, 10% ngay génne fukkeel bi. Bu dee mbay moo xam ne yaa ko doon roose nag 5% yi ngay génne. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ki faatu bàyyi benn soxna ak ñaari doom yu góor ak ñaari way juram, mu ne nuñ koy miraase. Waaw, kooku di alalam buñ ko defee 24 saam ak ñeent, soxna si moom ñett yi, ñaari wayjur yi ku ne am ñeent, li ci des doom yi séddoo ko ci digg ba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na salaatu ala nabi ban moo ci gën a jàpp ni bu nit def saa su ne? Loolu nag day dellu ci nit ki. Salaatu ala nabi daal yëpp baax na, bu ci jàppandi ci nit ki rek mën na ko jëfandikoo. Li ci am solo rek mooy lu mu ci tàmbali bu ko mënee mu saxal ko mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab jaaykat ndax day def bu at mi jeexee mu xool li fi nekk mu génne ko asaka, wala faw day man nisaab mu door ko génne? Waaw, asaka ngir mu war nit da ngay am nisaab denc ko at. Kon kii jaay ko jënd day yàq bis bi mu tàmbalee ci atum julit, bu dee siwaatee lay xool lim am, li mu yor ci xaalis lépp mu xam ñaata la, marchandise mi fi nekk mu xayma ko bu jaroon tey ci njëg gi mu koy jaayee, loolu lay boole. Loolu nag su ma tee nisaab ci la koy génne asaka. Waaye bu xayma woon lim am lépp, xaalis bi mu yor ak marchandise mu xayma ko matul nisaab, kon asaka waru ko. Ki am nisaab la asaka war ginnaaw bu amee at. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa amoon xaalis am kum ko dénk, kooku nag denc ko waaye da ci doon yaxantu, waaye déggoon na ci ak boroom, waaye dañoo juboo ci ne ko bénéfice bi am na somme buñ ci déggoo nanga pour cent yim ko ci jox, muy laaj loolu luy atteem. Waaw, bu fekkee ne loolu du ndénkaan bokk liggéey la, bu fekkee dañ caa jublu bokk liggéey, ndénkaan moom nit ki bu fekkee da ko dénk rek mu ca yaxantu ci ndigalam, bu ca amee bénéfice moom moo ko moom. Ndénkaan moom du luy am tono, waaye sañ na nag jox ko alal ji ngir mu ciy liggéey ñu séddoo bénéfice. Waaye nag su boobaa su perte ma amee dañuy bokk perte. Bénéfice bi it nañ juboo ci nangam pour cent la ci aji liggéey ji am, nangam pour cent la ci borom alal ji am, mu déggu ci bu leer, loolu dagan na. Bu Yàlla dogalee mu perte it ñoom ñaar ñu bokk perte, loolu mooy li dagan. Waaye bu dee turu ndénkaan rek la moom, bu ko joxee ndigal ne ci yaxantu ci it, waaja bu ci liggéey moom moom bénéfice am, waaye du tee bu perte it da koy fay, ndax comme da koo dénk moom bu perte ma amee da koy fay, waaye lu ciy bénéfice moo koy moom. Kon ñaari anam yi liggéey yu bokkut la. Bu tuddee ndénkaan moom bénéfice buy dellusi ci aji dénkaan ji du ci am, waaye nag moom alalam saa yu ko soxlaa borom da ko war, waa ji ñu ko dénkoon da ko war a delloo. Bu dee bokk liggéey nag la moom mën nañoo bokk bénéfice bi, waaye bu perte ma amee dañ koy bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day bay soble ak pomme de terre ak toolu mango yooyu, ndax asaka da ci war? Waaw, loolu de boroom xam-xam yu bari dañuy wax ne asaka waru ci, waaye li gën nag moom bu ci mënee génne asaka mu génne ko ci, rawatina bu dee da ci bay tonnage yu bare bare yoo xam ne ñi ñu wax ne asaka war na leen ñoom duñ am lu toll noonu ci alal. Li gën mooy mu génne ci asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne daa mel ne dañu doon jullee néew, waaye nee na ñaari kabar yu njëkk yi dégguñ ko, ba ci ñetteelu kabar daal lañ ànd ak ilimaan ak ñeenteel ilimaan sëlmal, muy laaj atteb julli googu. Waaw, bu fekkee ne ñoom de ñoo ñu rawoon leen ñoo yem, kon dañ leen raw ñaari kabar. Kon bu fekkee dañ fa bàyyi néew ba, nañ àggale kabar yi ak ñaan gi.
Dooru sëlmal. Bu fekkee nag dañoo sëlmal rek yëkkati néew bi, nañ bàyyi ñaan gi te kabar kabar yi. Kon bu imaam sëlmalee dañuy kabar, sësale ñaari kabar, doo daal di wax asalaamaaleykum, seenu julli baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bokk ko laabiré ku bëggoon a jekku fiq, rawatina ci madhab imam Malik, fu muy jaar ak yenn téere lay jël. Waaw, loolu de ku ko bëgg, yoon wi gën a gaaw te gën daal mooy mu wut ab sëriñ boo xam ne dégg na fiq te mën koo jàngale, dégg na fiq te mën koo jàngale. Bu taxoo moom la bëgg lépp mën na koo am. Téere yi nga xam ne day jàngale fiq ci madhab Malik bari na lool, yëpp am ci bari am nañ njariñ, waaye ñaare day dellu ci jàngalekat bi nga xam ne mooy jàngale moom. Bu toogee taalib bi soxlaa jàng moom, bu jëflanteeg moom dana xam ban ci téere yi moo gën ci moom mu jaarale ko fa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci ab julit muy jubale ñaari yéefar yu dëngoo? Waaw, bu ñuy yéefar yoo xam ne jëmewuñ ngànnaay jëmeñu, dañoo bokk dëkk di dund ci jàmm, loolu lislaam terewut ñaar ci ñoom dëngoo nga jubale leen, ndax day dugg ci albirru bi suñu borom wax ne Yàlla terewu leen ko. Ñi nga xam ne jëluñ ngànnaay jëme leen, Yàlla terewu leen ngeen baax ci ñoom, ngeen jëf jëmi birru wala ak maandu ci ñoom. Te loolu ak mbaax la, fexe bañ déggoo. Li ci am solo rek mooy bu mu def wala mu wax lu daganut. Wallahu taala alam.